Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar. Yéen ñi nga xam ne ni yéen a ngi ñuy topp sunu histoire, ñëwaat nañ ci beneen histoire boo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, histoire yi rek moom saa su nekk day neex. Voilà, nit ñi di ci yëg seen bopp bu baax a baax, di leen commentaire nag, di leen partager, voilà, di leen sem. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di, voilà, faaw ma nuyu sama professeur Pape Mor Lo, maa ngi nuyu tamit sama professeur Moussa Mbeng, Ibrahima Mbeng, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax say kaddu ak say conseil, macha Allah. Ibrahima Mbeng, Moussa Mbeng, mathématicien. Voilà, kii di Pape Mor Lo, maa ngi koy nuyu bu baax moom it. Voilà, di nuyu ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi safoo seen bi, yaa ngi safoo sunu histoire yi, voilà, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey nag ñëw ci histoire boo xam ne xam naa ne moom da ngeen reetaan ba sonn, te xam naa ne moom. Waaw, histoire a ngi nii ba tey rek société bi yi am na fi, maanaam ay xale yoo xam ne nii dañuy mën a dem wari liggéey, duñ ko def, dañuy tayeel a tayeel a tayeel ba maanaam seen yaram wi dafay nagam. Voilà, dañuy nekk seen kër tante wala seen kër ndijaay. Voilà, su ko defee ñu yor leen foofu noonu, waaye daal bu nu xëyee du ñu jéem a wuti liggéey. Voilà, wala bu ñu wutee liggéey rek, voilà, amuñu rek, wala ñu wut liggéey, commencé liggéey, ñu dàqale rek, ñu daati fay jaaree tayel dafay am. Kii nag moor la, moor nag moom daa wut liggéey, wut liggéey, fu ne dem na fa. Voilà, lu ne def na ko, waaye mënul fexe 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 ba am liggéey. Waaye nag ci kër gi moom daanaka yaa ma gën a xam, doomu bàjjanam la fa nekkal ak ay doomi tantaam ak ndijaayam. Waaye daal daanaka mën naa ne doomi ndijaayam yeeg doomi tantaam yi moom dañ koy xas rek, ba ci ndijaay yi sax da koy xas rek, naan ko xaw ma kañ ngay am liggéey, ponkal mu toll ni yow mënoo fexe fexe ba am liggéey. Waaye nag xam nga li tax mu tàyyeel mooy day wër liggéey ba am liggéey, commencé di liggéey, am yaakaar, liggéey ba voilà yaakaar ja tas. Waaw, xam nga dafa metti boo nekkee sa kër ndijaay, nekk ak sa ay doomi ndijaay, te xam nga jàppalante bi moom léegi demeetul noonu. Voilà, dañ lay seetaan rek, kër ndijaayam la nekk, voilà, doomi ndijaayam yaa ngi liggéey, di xëy di liggéey, di xëy di wàcc, macha Allah. Waaye moom wax dëgg Yàlla liggéey du ko të lool nag. Ndijaay yi tamit wax dëgg Yàlla du ko jàppale, waaye da koy xas rek. Voilà, doomu bàjjan bi daal mooy góorgóorlu ci moom di ko jàppale. Bu waree liggéey ba sonn rek, bu ñibbisee, voilà, doomu bàjjanam bi tegal ko, voilà, añ mu añ, waaye da koy yërëm lool. Waaye xam nga rek àdduna moom chaque jour saa su nekk tolluwaay la. Voilà, dafay am ay nit yoo xam ne nii, voilà, dañuy chercher liggéey ba am ko, ba commencé liggéey am yaakaar, voilà, yaakaar ja tas, maanaam ñu dàqay leen foofu noonu daal. Dana fa liggéey 3 jours, 4 jours wala 5 jours, ñu dàq leen. Léegi xam loolu yaakaar ji tas la, te loolu day découragé loo nit. Voilà, te xam nga maanaam société bi bari na ñoo xam ne bu ñu nekkee seen kër ndijaay wala seen kër bàjjan yi, bu ñu wutee liggéey amuñu ko, bu ñu toogee ci kër gi 2 fan, 3 fan rek, dañ leen di commencé di xas. Voilà, su ko defee nag, voilà, xas boobu ñu leen di xas sax mën na leen yokk courage. Voilà, du question de tayel wala ya ci Abu. Moo tax moor wax dëgg Yàlla dana wër liggéey, fu ne mu dugg fa, fu ne mu dem fa, waaye du am liggéey. Waaye day mujj obligé rek ale bu fekkee wàcc jot na, ndeysaan, day rusa sax ñëw ci kër gi, ndax doomu bàjjan bi wax dëgg Yàlla doomu ndijaayam yi dañ koy xas, voilà, lu nekk. Waaye doomu bàjjan bi moom da koy yërëm, du ko jàppale, voilà, di ko tegal ay ñam. Voilà, chaque jour ma di ko laaj ba xam fan nga toll ci sa wàllum warum liggéey bi, dafa metti. Voilà, waaw, bu ko defee nag, voilà, moom ci jëmi boppam danaan ko: "Ah, maa ngi wër rek, Yàlla baax na. Waaw, damaa dégg nit ñi naan ma damaa tayel, tayelu ma, damay wër liggéey chaque jour, saa su nekk, saa su ma xëyee, waaye mënumaa fexe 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 ba am liggéey." Loolu nag am na ci société bi. Voilà, moo tax nag chaque jour saa su nekk rek xas yi leen di xas mën na leen a yokk courage. Voilà, mën na leen yokk tamit jom. Voilà, moo tax saa su nekk rek da nga gis koo xam dafay nekk ci ab quartier tayel bay bëgg dee, ba maanaam paa yi sax dañ naan kii ku ko gën a tayel fii ci koñ bi man amut. Koo xam ne du wuti liggéey, bu moroomam mi liggéey du liggéey, te loolu aw xas la daal. Voilà, te dafa nuru aw xas tamit, te fekk ñu ngi lay dimbali. Ñooñu noonu di la wax noonu, ñu ngi lay dimbali, ndax ñoom ñoo lay yokk jom, voilà, ñoo lay yokk fit. Voilà, da nga dem ba maanaam sa yaram wi, voilà, da nga sawar pour mën a génn dem wuti ji liggéey. Waaye toog nekk yaafuus tayel, wax dëgg Yàlla nag daa baaxut. Te dafa am ñoo xam ne nii moom si société bi lañ nekk, ñoom du nunguwul, maanaam buñ xëyee du ñu jéem dara. Voilà, ci kër gi daal la ñuy nekk, mburu mu rot ñu lekk ko, café gu nekk ca waañ wa ñu dóor ko, bu añ bi ñëwee ñu dóor, bu reer bi ñëwee ñu dóor. Te buñ xëyee daal duñu xalaat dara, maanaam xëy rek nekk ci quartier bi rek toog. Non, loolu sax.
Wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam ne vraiment nit ku nekk war ngaa xam ne loolu amulug mucc. Chaque jour, saa su nekk da ngaa war a def comme sa morom yi, génn dem recherche ji, voilà, wala nga dem jéem a xool, voilà, noo minee bari jeeg ya caaju. Loolu dafa am solo. Waaye Moor daal moom bu xëyee moom, voilà, topp mbedd yi rek, wëndeelu fu ne mu jëm fa, ndax tayel na tayel goo xam ne ni ndax fu mu dem bu nu ko jëlee ñaare après dañ koy dàq. Loolu moo ko tayelloo ba gis nga ko. Waaye Moor yaakaar naa ni Yàlla dina ko ci génne. Moo tax Moor daal mu ngi noonu nekk kër nijaayam, nekk ak ay doomu tantam ak ay bàjjanam. Waaye xam nga Moor moom dafa xoromu, Moor moom dafa xoromu. Moor day xalaat wala heure bu Yàlla defee mu am liggéey bay liggéey, wala mi ngi imaginer, wala ban comportement la war a am. Xam nga Moor fi mu toll nii boo ko xoolee, Moor dafa tayel. Fi mu toll nii Moor daa wër liggéey, wër liggéey ba maanaam dafa mujj tayel. Maanaam Moor tayel gi sax yóbbu na ko ci bañ a sangu. Bu wàccee fu mu dem bu wërale ba ñëw amul liggéey, bu ñëwee noonu lay tëddee. Moor du sangu, du peñewu, telul diwu, maanaam telul def dara. Ndax li koy découragé loo rek saa su nekk, saa su xëyee rek am yaakaar pour dem wuti ji liggéey rek, voilà, suur boobu noonu wax dëgg Yàlla lay yaakaaram di gën di tas. Te xam nga loolu daa metti, te dafa am nag ci ay nit, ay nit ñoo xam ne ni liggéey moom dafa mel ni daf leen a dumóoyu. Dañuy def seen kemtalaay kàttan da lu ne la ñuy daj, lu ne la ñuy def, waaye maanaam daal dafay mel ni Yàlla du nangu daal. Waaye loolu yëpp nag xam nga Yàlla moom chaque jour saa su nekk day nattu ab jaamam rek. Voilà, chaque jour ab jaamam day dem ba découragé ba nga xam ne ni moom pare na ci àdduna complètement, ba nga xam ne moom yaakaaram jeex na, Yàlla door a ñëw. Parce que am na ci ay multimilliardaires yu bari yoo xam ne loolu dal na leen, loolu arrivé na leen. Ñu mën cee tudd ku mel ni Ali Baba. Waaw, ñu gis Moor rek ba tey rek, gis nga ko moom daal saa su xëyee dina génn kër gi def effort dem wuti ji liggéey. Waaye Moor fu mu dem rek ba tey rek, voilà, du gis kenn ku ko jël. Maanaam day obligé rek mujj toog fenn rek ci benn barab ba waxtu añ jot, mu daal di delluwaat ci kër ga ndànk. Bu demee wax dëgg Yàlla fekk fa doomu bàjjanam bi nga xam ne nii moom daf koo bëgg lool. Bu ko doomi tàntaam yi di xas, bu ko ndijaayam di xas naan ko dangaa ñàkk jom, sa morom yëpp ngi liggéey. Voilà, day muñ rek xam ni loolu la Yàlla dogal, kër ndijaayam la nekk. Waaye gis na fa koo xam ne ni moom moo koy dalal, muy doomu bàjjanam. Ndax bu dul woon doomu bàjjanam boobu, yaakaar naa ne dina dem ba ñëw du añ, du reer, du ndékki day am. Voilà, fa nga demoon añee fa, wala fa nga demoon reere fa, wala fa nga demoon ndékkee fa, loolu moom bari na ci kër yi. Ndax société bi moom daanaka lépp a ngi fi. Loo jàpp amu fi rek am na fi. Voilà, nit nag bu ko Yàlla nattoo, voilà, mu nekk góor Yàlla, mu am ay cëram ak yëppam, chaque jour saa su nekk mi ngi génn di def effort. Voilà, ba léegi muy wut liggéey, mënut a am liggéey, da ngeen ko war a comprendre. Waa gis nga Moor bu demee wuti ji liggéey amul, xam nga am na paa yoo xam ne moom ci grand place yi lay nekk, ñoom xëyatun. Waaw, dañoo retraité. Voilà, dematuñ fenn, dematuñ dikkatun. Voilà, ñoom daanaka mën naa ne dañoo aase, mais paa yooyu noonu dañuy seetlu Moor. Maanaam daal Moor moom ni muy demee noonu lay dellu siwaatee. Gisoo dara, du marchandise, du dara lu mu yor, du commerce, commerce wul, deful dara. Gisuñu dara la lu muy liggéey daal. Waaye daal gis nga Moor heure bu rombee paa yi rek, paa yi nekk ci moom lay Moor a ñàkk jom. Moor ñàkkul jom de, mi ngi wut liggéey de, liggéeyee jafe rek. Paa yi naan moroomam yëpp dañuy xëy liggéey, waaye Moor daal bu génnee tuuti ñëwaat. Waaw, tayeelam gii mu nekkee nii ndi yaayam waru ko cee bàyyi. Paa yay wax de, xam nga paa yi moom am na ci paa yoo xam daanaka seen grand place moom dañuy xool quartier bi rek, xale yi nga xam ñu ngi liggéey ak liggéey. Voilà, su ko defee ñu xool te dañuy ràññee xale yi nga xam ñu ngi liggéey ak xale yi nga xam ne ñu liggéeyu. Voilà, parce que liñ leen di jox ci suuf, nga xam nga paa yi ñoom daanaka seen wàllu wéy la, daanaka dañoo aase moom, li ci des mooy toog rek bàyyi seeni jarbaat ak seeni doom ñuy xëy di dem di wàcc, di xëy dem ak ñëw. Waaw, xam nga Moor nag comme day wër liggéey rek saa su nekk rek, te booy wër liggéey moom daanaka fépp ngay dem, doo bàyyi fenn, te ku nekk ngay dajel, ku nekk ngay waxal tamit, mag mu nekk ngay gis. Voilà, Yàlla def benn bis di ni daal mu dem di wëri liggéey, ñëw ci benn kër boo xam ne kër bu triste la, kër goo xam ne ni mu mel gis ngeen ko. Voilà, mu ñëw foofu fëgg di laaj pour bëgg a am liggéey, daje fa ak benn paa boo xam ne wax dëgg Yàlla paa boobu jàppale na ko, defal na ko ay ñaan pour Mor mën a am liggéey. Voilà, léegi nag Mor, paa boobu noonu nag dafa dajeeg moom Voilà, parce que loolu yëpp rek ci wutum liggéey, ndax xam nga wutum liggéey moom, boo amagul liggéey moom, fu ne nga koy wuti jee moom, fu ne nga koy wëri jee. Moor nag gis nga ko, noonu la def, ñëw ci genn kër goo xam ne kër gu triste na lool. Voilà, kër gi daal jaxasoo na. Voilà, kër gi daal jaxasoo na, mu ñëw fëgg. Voilà, bi mu fëggee nag, voilà, ñu ubbil ko. Léegi nag ci la gis benn mag moo xam ne ni macha Allah, wax dëgg Yàlla, nam mel ci melakaan, boo daje woon ak moom ci mbedd sax, wala nga fekkoon ko mu toog sax, da nga naan ko kii ab da nga koy jàppe kii ab dof la. Fekk déedéet. Voilà, dafa am nit ñoo xam ne noonu la ñuy mel. Dafa am ay mag ñoo xam ne noonu la ñuy mel. Voilà, bu fekkee dañoo bëgg a dimbali ay nit, dañuy mel melokaan woo xam ne nii, voilà, ku leen gis du leen ko fooge daal. Parce que xam nga nit ñi moom, ci nit ñi moom léegi, góor Yàlla yi ci ay mbubb yu rafet lañ leen di xoole. Voilà, yaa ma gën a xam ci yaa ma gën a xam daal. Yaram wu liis ak ya ci aju. Fekk demewul noonu. Dafa am ay melokaan yoo xam ne ni mën nañoo melowoo noonu ndax Yàlla leen koy jagleel. Voilà, mën nañuy am ay soppeeku yu baree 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 bare jaxasoo ci biir nit ñi pour bëgg dimbali nit ñi nga xam ne ni tàyyeelun, saa su nekk ñu ngi wër liggéey. Kon gis ngeen Moor mi ngi noonu, bi mu duggisee paa bi, gis nga ko, moom la dajel. Voilà, muy waxtaan ak moom di ko laaj ci mbirum àddunaam. Voilà, fan la ci toll. Voilà, lan mooy sa itte? Ñëw nga fëgg ma. Lan nga bëgg? Moor na ko: ah, man de damaa nekk koo xam ne damaa jaaxle lool. Voilà, damaa nekk sama kër ndijaay, nekk ak samay doomi tànta wala nekk ak sama doomu bàjjan. Wax dëgg Yàlla, danay am liggéey de, waaye liggéey bu may am rek day daati yàqu. Loolu day am ci ay nit. Liggéey bu am rek day daati yàqu. Fekk xam nga suñ borom moom bu la dencalee dara, am fu mu la nar a jaaralee. Voilà, moo tax dafa am ay nit yoo xam seen yoon day gudd lool. Voilà, moo tax ngay gis ay nit ñoo xam ne, wala ñetti nit ñoo, wala ñaari nit ñoo xam ne dañuy wutandoo liggéey, kenn ki am, kenn ko du am. Voilà, kenn ki mën naa tekki te kenn ko du tekki. Waaye bu kenn ki tekkee rek, voilà, waaye moom bu tekkee rek dafay ëpp sens ñele nga xam ñoo ko njëkk a tekki. Voilà, parce que yoonam daa aw gudd, daa yéex a, voilà, tekki. Mais nag loolu yëpp day am ci société bi. Moo tax gis nga Moor, paa bi nga xam ne ubbil na ko, génnal na ko ay téere ci bibliothèque bi, di ko xoolal, voilà, di ko jàppale, di ko yedd. En plus tamit naan ko góor du tayel. Voilà, ndokk ba nga dajeeg man, dinaa la jàppale ci àdduna, dinaa la ñaanal, danaa fexe ba boo amatee liggéey, incha Allah, liggéey boobu noonu moom da nga ci am lu kawe sa njort. Moo tax mag ñi daanaka mag moo ci gis rek ak melokaan waak nu mel rek, na nga ko jox respect bu baax a baax a baax a baax a baax, jox ko cër. Voilà, bu ko defee, voilà, parce que nit ñi dañoo bokkul yem. Voilà, àdduna bi ni mu bindoo la. Mag ñi dañoo bari te wuute. Dafa am ñoo xam ne ni dañuy nekk ci biir nit ñi te duñ ay nit. Dañuy dimbali rek ay doomu aadama yoo xam ne ni sonn nañ, comme ku mel ne Moor mi nga xam ne ni fu nekk daf fay dugg. Te Moor ñu mel ni moom bari nañ ci société bi lool, fu ne la ñuy dem. Dañu mën a fexe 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 ba am liggéey, wala liggéey bu am rek mu yàqu. Waaw, xam nga Moor bi mu gisanteeg paa boobu ba mu ñaanal ko ba noppi, paa bi nag da ko cax, da ko kàll. Maanaam dani ko da nga am liggéey léegi ci diir bu gàtt, waaye am na fu ma lay yebal nga dem toog foofu noonu. Am na benn bâtiment boo xam ne nii bâtiment bu froissé lay doon, bâtiment boo xam daanaka mën naa ne fi mu toll nii bâtiment bi daaneel ko rek moo ci des. Voilà, soo demee foofu noonu nga toog fa. Voilà, bu ko defee après nga jóge fa dem. Ci diir bu gàtt da nga ñëw fekk ñu daaneel bâtiment boobu noonu. Bâtiment boobu noonu nag moo amee sens mën nga caa liggéey, te maanaam sa wërsëg yépp ca bâtiment boobu la aju. Voilà, xam nga paa bi ne ko comme Sénégal bari na ci ay bâtiment yoo xam ne daanaka dañoo màggat ba pare âgé. Voilà, te bâtiment yooyu dañ leen a war di daaneel, ndax boo leen daaneelut, voilà, bâtiment bi daanu, ndax bâtiment yooyu dafay âgé. Paa bi loolu la ko wax. Voilà, kon Mor bi ko paa bi kàllee, voilà, bi ko paa bi ñaanalee ba wax ko lim koy wax nag, loolu lay imaginer nii ci boppam. Maanaam dafa dellu si waat, maanaam paa bi mu dajaloon, maanaam xel mi dafa dellu si waat ci paa bi li mu ko wax. Waaw, dinaa la ñaanal ba pare, na nga dem toog ci benn bâtiment. Gis ngeen ko, mu ngi noonu toogoon ci benn bâtiment moom Mor. Voilà, wan ginnaaw bâtiment bi.
Léegi loolu nag moom jaaxal ko lool lool lool. Te paa bi mënul fexe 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 ba gisaat ko. Dina ko gisaat nag, waaye fi mu toll nii demaat na foofu sax di ko seet, waaye gisu ko. Voilà, léegi mu jaaxle nag. Voilà, parce que loolu ay kàll la yoo xam moom xamu ko. Kon Mor dafa mel ni maanaam daal nar naa dugg ci loo xam ne ni xamu ko, waaye mi ngi imaginer daal ak dundam fi mu toll nii fan la nar a jëm. Voilà, ginnaaw bi nga xamee ne dajee naa kii nga xam ne moo di paa bu baax boobu nga xam ne moo ko ñaanal ba bu amaatee liggéey, liggéey boobu noonu dana ci resté, te liggéey boobu incha Allah rabbi ci la nar a tekkee. Moo tax daal kenn jërul xeeb. Moo tax gis ngeen Mor mi ngi wër rek tabax bu mu gis jàpp ne tabax boobaa ngi waaj a daanu rek, mu dem toog ca wet ga. Ngeen baal ma de ci kàddu yi, ngeen baal ma ci reetaan yeeg yooyu noonu. Xam nga Mor daa xorom. Voilà, histoire la te am na ci société bi. Xam nga histoire yi ñaare dafay am ba jàll, wala histoire boo xam ne amagul, wala histoire boo xam ne temps réel, temps réel société bi ñu ngi koy dund, dafay am. Moo tax histoire yi dafa mat di topp, di déglu vidéo yi ba mu jeex tàkk, lu am solo la, parce que loolu daf leen di jariñ. Voilà, gis nga kon Mor bi nga xamee ni maanaam dem na ba dellusiwaat ci kër gi, gisaat doomu bàjjanam bi, ndax doomu bàjjanam bi moom saa su nekk rek buñ koy xas, voilà, moom day taxaw di ko défendre, di ko jàppale, voilà, di ko muñloo, di ko wax ne ko àdduna noonu la, comme man maa resté ci waañ wi, may togg saa su nekk, saa soo demee ba ñëw amul benn problème, dinaa la fi bàyyi loo xam ne da nga ci mën a jëfandiku pour téye sa bopp. Te wax dëgg Yàlla kon doomu bàjjanam bii wax dëgg Yàlla baax na lool. Te xam nga doomu bàjjan moom, voilà, dafay bëgg, voilà, doomu ndijaayam. Voilà, kon loolu dafay nekk loo xam ne nii lu mat a bàyyi xel la. Dafa am ay nit ñoo xam dañoo baax. Voilà, bu la nit ñépp wanee ginnaaw di la xas, voilà, naan la da ngaa yembare, naan la da ngay taxawaalu, dina am koo xam ne moom dina la taxaw, voilà, di la dimbali saa su nekk. Parce que gis ngeen Mor dawul sangu, dawul def dara, noonu la daan bàyyi ay yéram, benn yére la daan sol semaine. Waaye gis nga ko léegi commencé naa soppeeku, ndax gis nañ dund gi mi ngi commencé soppeeku depuis bi mu dajeeg paa boobu ba léegi. Moom la ko doomu bàjjanam bii di wax na ko: "Ah Mor, changé nga léegi de." Waaw, gis nga Mor léegi moom daal heure bu xëyee léegi dootu fi nekk di wuti fenn liggéey. Li ko paa bi wax daal moo ko jaaxal. Demal ca bâtiment bu boobee nga xam day waaja daanu. Voilà, saa soo xëyee demal nga toog fa. Voilà, boo fa toogee la la fay fekk yëpp dina la fa fekk. Waaye ñu seetaan ba xam Mor ak bâtiment bii nga xam saa su xëyee léegi foofu lay xëy, day toog rek wan ginnaaw bâtiment bi. Kon daal yaakaar naa ne histoire bi moom histoire la boo xam ne histoire bu triste la, histoire bu daw yaram la. Voilà, histoire tamit la boo xam ne bu reetaanlu la, ndax xam nga Mor fi mu toll nii daa sonn ci wutum liggéey bi. Daje naag mag moo xam daal gëm na waxi mag ba. Xam nga nag Mor nii muy doxee nii, bu doon yeneen xale yi nga xam ne daanaka yaa ma gën a xam, daanaka ñoom du ñu déggal ay mag kan, daanaka yu baree baree bari dana leen rëcc, ndax am na ñoo xam boo leen waxoon lii duñ ko def. Voilà, moo tax nag am na ci ñoo xam ne nii pour ñu am koom ci àdduna du yomb. Dañuy dajeek ñoo xam ne dañ leen di ñaanal, wax leen lañ leen di wax, waaye après dañuy féeturlu, du ñu gëm loolu noonu ba voilà la ñu waroon am ci koom rëcc leen. Voilà, gis nga Mor kan mi ngi noonu. Moom bu ñëwee sax léegi yematul toog léegi wan ginnaaw bâtiment bi de. Maanaam léegi bu ñëwee day taxaw ci wetu bâtiment bi di làmb bâtiment bi, lu mu laal rek mu topp ko. Voilà, lu mu laal ci bâtiment bi rek bâtiment bi topp ko. Xam nga kan bâtiment bi toll ne ci âge boo xam ne ni war nañ koo mën a daaneel. Maanaam bâtiment bi dafa âgé. Voilà, kon loolu xam ngeen ko, xam ngeen ne léegi Sénégal bari na ci ay bâtiment yoo xam ne sax dañuy daanu rek. Voilà, parce que seeni borom bâtiment yooyu noonu day yàqu. Voilà, day âgé, ñuy peintre di peinturaat di peinturaat rek, fekk bâtiment bi âgé na. Voilà, moo tax fi mu toll ni Mor bi mu taxawee ci bâtiment bi rek, bi mu laalee bâtiment bi lu mu laal mu topp ko, mu ngoog. Ah, kon Mor ñaanuk paa baa ngi bëgg a nungu, ndax bâtiment bañ ko waxoon ne ko demal nga toog wan ko ginnaaw, voilà, lépp foofu dina la fa fekk. Kan dafa mel ni ñaanuk paa bi mi ngi bëgg a nungu. Voilà, ndax kon Mor ci bâtiment bi la nar a xëy. Voilà, ndax kon ouvrier yi fi nekk ni moo leen ci la leen nar a fekk di fi liggéey. Voilà, kenn xamul, nañu seetaan ba xam fan la Mor di mujjee ak bâtiment bi. Waaw, kon Mor bâtiment ba nga xam ne ni moom la wonoon ginnaaw te paa ba yabaloon ko fa, bâtiment boobu nag tey daaneel nañ ko. Léegi nag Mor fekk na gaa yi nga xam ne ñoo daaneel bâtiment bi. Voilà, mi ngi xool Léegi nag bâtiment bi nan la mën a def ba bokk ci ñi nga xam ne nii dañ leen di jël ci bâtiment bi pour ñu liggéey ci? Parce que gis ngeen bâtiment bi, paa bi bi mu waxee Mor demal toog wan ginnaaw bâtiment boobu noonu, kàll ko, cax ko. Mor dégg ndigal def loolu noonu. Tey jii gis ngeen am na ay nit ñëw nañ ba daaneel bâtiment bi. Voilà, gis na ne ouvrier yi ñëw nañ ba daaneel bâtiment bi. Waaw, Mor nag bokk na ci ñi nga xam ne nii jël nañ ko muy menebaru ci bâtiment bi. Menebar de, ndax daa yàgg di wër liggéey, moom lu mu am baax na. Daje naag benn mag boo xam ne ñaanal na ko. Bâtiment ba wee mu ko doon toogloo daal, bâtiment ba daaneel nañ ko, te bâtiment ba sànce la. Sànce bu mën a yàgg la, te mën na cee liggéey, te mën na cee jaare tamit. Ouvrier yi nga xam ne ñoom lay fekk foofu noonu ñu jël ko muy liggéey, mën nañ faa jaare sax ñu jël ko, pourquoi pas, lu nekk mën naa am. Waaye Mor dafa am benn paa boo xam ne fi ñuy daaneel dañ koo fekk ndeysaan muy génn, mu am ak ñeewante ci paa bi, yërëm ko lool, ndax bâtiment bi ñuy daaneel paa bi fi la dëkkoon. Waaw, léegi Mor nag commencé naa sensé. Waaw, Mor ma nga xamoon ak Mor mi wute na. Mor léegi commencé naa watu. Mor commencé naa sol ay tiset yu baax. Mor commencé naa lire journal. Mor xel maa ngi dellu siwaat. Moo tax gis nga, Yàlla nañu Yàlla musal ci yaram wu tayel, Yàlla nañu Yàlla musal ci wutub liggéey doo ko am. Loolu daf lay découragé loo ci àdduna. Da ngay dem maanaam yow dootoo tal sa bopp, dootoo tala sangu, dootoo sol tala sol ay yére yu baax. Maanaam daal àdduna moom da nga koy dumooyu ba nga xam ne ni dootoo ci bëgg dara, ndax li ngay wut liggéey doo ko am, moo lay tayel loo. Waaw, Mor nag gis naa ko, gisee naa ak ndijaayam, wax ko ni ko nag am na benn chantier bu ma commencé liggéey, Yàlla baax na, defal leen ma ci ñaan. Voilà, boo ko defee chantier boobu noonu nag jël nañ ma, ma fas yéene fa minee baru. Voilà, te chantier bu yaatu la, te xam naa ne liggéeyam dina yàgg. Ngeen defal ma ci ñaan. Ndijaay ji nga xam ne kon Mor mosul tayel. Moo tax Sénégal ñu baree bari dañuy wax naan xale yi góor yi dañoo tayel. Tayelun de, dañuy wër liggéey ba sonn duñ ko am, ñu jaare fa nag tayel. Waaye nag liñ naan daanaka mën naa ne dara jarul yàkkamtu, lu jot rek yomb. Waaw, Mor nag moom daa gént, xam nga daa tëdd gént nag moom. Voilà, gis bâtiment ci boppam, maanaam gis ab bâtiment ci boppam. Loolu nag aw cax la, loolu daa bokk tamit ci ñaanu paa bi, ndax paa bi nee na ko woon bis boo amee liggéey, maanaam liggéey boobu noonu ca ngay jaaree tekki. Ndax kan Mor daa nar a dem ba doon ab ingénieur wala bâtiment, lu nekk mën naa am de. Voilà, parce que gént na daal maanaam gis yaram bi yëpp bâtiment di feeñ ci aw yaramam. Loolu day am. Li nga war a doon wala li nga war a am, fi nga ko war a amee, Yàlla da la koy wan ci ay gént. Waaw, Mor a ngi noonu, léegi day génn sax di doxantu, di féexlu. Parfois mu jaar ci fruit bi jëndaaleel doomu bàjjanam. Voilà, xam nga doomu bàjjanam ji da ko bëggoon. Moo tax nit bu mu ñàkk liggéey rek ngeen koy bañ ak di ko torturer, parce que loolu noonu dafay des ci xel mi. Te Yàlla moom ay jaamam, lu ko neex lay def ci ay jaamam. Fi mu toll kooku nga xam ne moom ngay bañ di ko xas ak yëpp, benn bis mën naa xëy doon fi milliardaire, yor entreprise yu mag. Yow bu fekkee da ngaa bokkoon ci ñi nga xam da nga ko daan noonoo ak di ko bañ, yow Yàlla mën naa def xelam du mooyu la. Te bu boobaa li muy dimbalee lu la ci dimbali, ndax am na ñi ñoo xam dañuy toppante. Moo tax ku ngeen gis rek mu ñàkk liggéey, jàppale leen ko te xam ne loolu la Yàlla dogal, ndax bis mën naa ñëw mu doon millionnaire wala milliardaire, mën laa jàppale ci li nga xam ne ndax da nga ko daan jàppale bi mu ñàkkee. Waaw, ba tey Mor rek, Mor bu musaan a jaar ci quartier yi, xale yi sax dañ ko daan ree, yërëm ko. Voilà, fu mu musaan di jaar rek ci quartier bi, xale yi dañ koy yërëm. Mor da daan dem ba maanaam guddi sax lay wàcc pour obliger rek, du gis benn xale boo xam dana ko ree ak di ko kokkali. Xam nga xale yi moom yaa ma gën a xam, xamuñu dara, xale moomin la daanaka, yaa ma gën a xam lu ñuy fawee rek wala ku ñuy gis rek ñu koy wayadil rek, ñoom dañuy jàpp ca loola noonu di ko gën a wayadil, di ko gën a découragé loo, di ko xas ak yu kenn xamul. Voilà, yow nag bu fekkee da ngaa bañ gàcca, bëggoo dóor xale, yërëm xale, xale yi luñ la mën di wax rek da ngay muñ, da ngay mujj rek dem ba maanaam xale yi da ngay obligé bàyyi ba ñu nelaw rek nga door a wàcc ndànk, door a dem ci voilà kër gi. Waaw, gis nga liggéey bi commencé na. Mor nag ànd nag ouvrier yi, voilà, jël nañ ko muy liggéey ci chantier yi. Voilà, du ma ne du benn chantier, ndax ñaari chantier la, ndax tabax yi nekkoon foofu yëpp dañ koo daaneel, waaye jël nañ ko ci entreprise bii pour muy liggéey ci société bi, ndax li entreprise la.
Voilà, gis nga seen gilet yi, gis nga seen casquette yi. Voilà, gis nga maanaam ñi entreprise bu am doole la. Mor nag jël nañ ko fa, ma ngay liggéey minebar la fa. Voilà, kon nga xam ni kon ñaanu paa bi wax dëgg Yàlla daan nay dal. Gis nga Mor indi na fi ndijaayam di ko wan sànce bi, ndax ndijaayam gëmu ko woon, ndax xam nga ndijaayam moom daa sonn ci Mor, ndax Mor day xëy di wàcc di ñëw rek, ndax njëkkoon na koo yóbbu ci boulanger bu mu doon liggéeyee. Boulanger boobu 3 fan la fa xëy ñu dàq ko. Moo tax ndijaay jaa ngi koy yedd naan ko li ngay def bañ lay dàq, baye woon nga góorgóorlu bañ koo def rek. Fii moom góorgóorlu la fi, ndax ndijaay yi am na yaakaar ci barab bii ñu ko jël nii pour mu mën fee liggéeyee. Moo tax ndijaay la fi indi, ndax ndijaay ji gëmu ko woon. Voilà, waaye indi na ko fi ba mu gis bâtiment bi. Gis nga bâtiment bi nag mi ngi noonu. Ginnaaw biñ ko daaneelee, gis ngeen maçon yi bi ñëwee ba natt xool, voilà, def ay entretien, architecte bi ñëw, voilà, promoteur bi ñëw, yaa ma gën a xam, voilà, maçon bi yeeg yëpp ñëw, voilà, technicien yeeg yëpp ñëw, ñu ñëw natt xool daati daaneel bâtiment bi. Gis ngeen ko, ndijaayam nag kon gëm na ni moom jël nañ ko, ndax ñëw na ba leerlu, voilà, ba xam ni maanaam Mor mi jël nañ ko fii ci entreprise pour mu fas yéene fee liggéey. Moo tax ñaanu mag, ndax mag moom li mu ko doon wax lépp gis ngeen ko fi mu daan toog, voilà, wan ginnaaw bâtiment bi, ndeke moom bâtiment boobee ca la war a liggéey. Ñi fiy ñëw di fi indi matériel yi, ñi fiy ñëw di fi liggéey si, ñoo ko nar a jël mu liggéey doon fa mineebar. Léegi nag bu fa doonee mineebar, aywa, fan lay mujjee? Loolu yëpp histoire la bi, histoire la boo xam ne ni na ngeen ñu topp saa su nekk rek, te xam ne histoire bu leen ci rate dara. Vidéo bi lu mu gudd gudd rek déglu leen ko, mooy tax ngeen mën a xam histoire bi nekk ci biir. Mais am na ñoo xam dañuy dugg ci vidéo di cuut càpp cuut càpp bëgg a xam histoire bi, di avancer ak arrière, te loolu du tax nga xam histoire bi. Histoire bi da ngay topp histoire bi ba mu jeex tàkk. Bu ko defee da nga mën a xam dëgg-dëgg lan mooy njariñu histoire bi, lan lañ ci mën a jariñoo, lan lañ ci mën a moytu, lan moo la ci mën a yokk. Loolu mooy histoire. Mu nekk loo xam lu am solo, ndax lii am na ci société bi. Mor li muy dund nii am na ci société bi. Am na ay ndaw ñoo xam ne nii liggéey daf leen a sonal, dañuy bëgg liggéey duñ ko mën a am. Fu nañu dugg fa, fu nañu jaar fa, lu nañu def ko, waaye dara. Chaque jour saa su nekk rek dara du sotti. Ba Yàlla def benn bis rek lépp sotti. Bu ko defee nag loolu am na, kon ñu bàyyi ci xel. Kon Mor a ngi noonu daal, ànd ak ndijaayam dem na foofu noonu, wan na ko. Léegi Mor nag am na yaakaar day dugg ci dëkk bi, ndax xam nga liggéey entreprise yi ñaare bala ngay dugg ci liggéey bi dana lay jox avance pour ngay mën a xam nga jënd dara, pour nga mën a am xel mu dal, pour mën a liggéey bu baax, xam ne entreprise bi jël nañ la. Léegi nag Mor bi ñu ko jëlee, gis nga dem na ca marché ba jënd ay yéreem sol. Voilà, nga xam ne Mor moom daanaka sol moom, maanaam solo ko simeeku moom da koo tege woon na le. Voilà, bopp bi ni cuq cuqeeral. Voilà, du sol lu baax, du sol dara. Gis nga ko, doomu bàjjan bi ba tey rek, voilà, xamal na ko ni ko am naa liggéey. Yow mi nga xam ne yaay sama doomu bàjjan, yow mi nga xam ne yaa ma daan toppatoo, duma la fàtte benn yoon. Gis nga sax am na lu ma jot a jox, waaye dinaa la ci may, ndax yow mosoo bëgg ma xiif, mosoo bëgg ma mar, buñ ma daan xas danga may jàppale farag man. Kon nag tey duma la fàtte. Gis nga de, moo tax bàyyi leen ku nekk ci quartier bi rek ngeen koy waye del, di ko xas, di ko torturer, voilà, di ko ñàkkal fayda. Voilà, bés mën naa ñëw, ah, lépp ubbeeku nag. Gis ngeen ko. Kon Mor a ngoog. Léegi nag mi ngi commencé di bind, voilà, mi ngi commencé toppaat kay yi nag. Xamoo Mor nag jotoon naa amum njàng, voilà, waaye gis nga ko léegi mi ngi toppaat kay yi, mi ngi xool, léegi mi ngi def ay entretien. Voilà, kon Mor fan la war a mujjee? Ndax ñaan dafa yéeme, ñaanu mag, surtout nag ñaanu mag mën na laa yóbbu ci beneen dimension bu gën a kawe, mën na laa yóbbu parce que dafa maanaam sa xam-xam day ubbeeku, sa bopp dafay ubbeeku. Fekk loolu yëpp rek da ngaa dajeeg mag mu baax, mag mu Yàlla gërëm, mag mu làmmiñam barkeel, mu ñaanal la. Voilà, gis ngeen Mor, voilà, ñëwaat na ci bâtiment bi nga xam ne foofu la war a liggéeyee. Gis ngeen tableau bi ñu fi samp, lii day wane ne maanaam toj nañ bâtiment bi, natt nañ fii yëpp. Kon fii dañ ko war a liggéey ci diir bu gàtt. Voilà, dañoo war a ñëw liggéey ko ci diir bu gàtt, danañ ñëw liggéey ko. Kon gis ngeen Mor mi ngi noonu ci tableau bi. Voilà, fii yëpp dañ ko war a liggéeyaat, def ko ay bâtiment, te Mor fii la war a liggéeyee, ndax jox nañ ko avance. Voilà, war naa bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci personnel bi liggéey bâtiment yi ñuy liggéey fii. Kan dara jarul yàkkamte. Gis ngeen Mor fi mu jaar fépp. Voilà, Mor a ngi noonu ba tey nekk fi ci ouvrier yi. Voilà, ñoo war a commencé liggéey bi, gis nga ko. Kon Mor fan lay mujjeeg, voilà, liggéeyam bi nga xam ne nii daj na ci lu nekk, fu nekk jaar na fa.
Dem na ba xaddi. Voilà, saa su nekk fu mu jaar rek, voilà, gis ngeen di jaayam da koy xas guddi ak bëccëg, ay doomu tantam, voilà, doomu bàjjanam rek moo doon ànd ak moom ci li nga xam ne moo di waaw, xam ne ni kii day wër liggéey waaye du am. Kon daal Mor a ngi noonu, seen histoire Mor mi ngi noonu. Dana ñëw ci deuxième partie bi. Bu ko defee Mor agsi na daal, wala Mor am na liggéey daal ci benn entreprise boo xam ne ni ci wàllu bâtiment lay liggéey. Daaneel leen benn bâtiment. Mor nag, voilà, day continuer di liggéey ci bâtiment boobu. Léegi nag histoire bi ngeen topp ko, dee leen abonné, dee leen partagé, dee leen sem, dee leen commentaire, dee leen lire vidéo ba mu jeex tàkk. Bu ko defee ngeen mën cee jariñu. Maa ngi nuyu Pape Mor Lo professeur, di nuyu Moussa Mbeng professeur mathématique. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Jaajëf, siyaar nañ leen.